Ñu ngi ànd ak gouverneur de région Alioune Badara Mbengue, ànd ak honorable député Khoureychi Niass mi nga xam ne ci njaboot gi la bokk, Mouhamed Ndiaye Rahma, ambassadeur itinérant, ànd ak sous-préfet bu Nioro, sous-préfet bu Paoskoto, ànd ak conseiller spécial Nazirou Bankole, ànd ak chargé de mission yi nga xam ne ñoo nekk présidence fii ci gox bi, muy Abdou Ndiaye bu Kër Maba ak Babacar Lo Ndiaye. Ñu fekk fi njabootu Maulana Cheikh Ibrahim Niass, fekk fi Serigne Macky Niass, fekk fi Imam Cheikh Tidiane Cissé, Serigne Khalifa Niass, Serigne Abdourahmane Niass ak Serigne Mouhamadou Mouhamina Niass mi yor daayira Ansaaru Diin, fekk fi Chérif Cheikh Oumar, ñu nuy léegi ñu ak moom léegi, bokk ci njabootu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak njabootu Baye Niass. Sëriñ bi, président waxoon na ne bu ñëwee ñu jota nuyoom bu sell, di nuyu cant tamit, ndaxte mi ngi fàttaliku gàmmu gi mu fi mujj ak campagne électorale bi, ñaan yi ngeen ko ñaanal, waaye taxawu bi nga xamante ne njaboot gi taxawu na ko ci élection boobu. Mu leen di feddali rek engagement am ak pas-pasam ci liggéeyal Sénégal. Nee na li mu def ci 7 at yu mujj yi xeeb na ko lool, te bëgg na 5 at yi di ñëw mu gën ko yokk, ndaxte soxla sénégalais yi, moo xam ci li jëm ci mbay, ci ndox, ci courant, ci yoon ak ci yeneen ak yeneen, bëgg na gën ci yokk pas-pasam, gën ci yokk liggéeyu gouvernement bi ba mbégte gën a am ci dëkk bi, jàmm gën a am ci dëkk bi. Mi ngi tamit di sàkku ñaan ci yéen, di leen xamal ne li jiitu ci réew mi te doon bëbëtam mooy Sénégal doon dëkku jàmm, ndaxte gis ngeen dëkk yi ñu wër yépp, Yàlla def na waa kër Baye Niass, defe naa ne fu ne lañ leen di fekk ci Afrique de l'Ouest ak yeneen dëkk. Loolu di cër bu Yàlla defal Maulana Cheikh Ibrahim Niass Afrique de l'Ouest ak lu ko weesu, nit ñi bëgg ko, sopp ko te topp ko. Xam ngeen li xew ci dëkk yooyu yépp. Nee na mi ngi sàkku sa ñaan ngir jàmm ji am Sénégal ak kaaraange bi nga xam ne moo am Sénégal mu gën a yokku. Nee na mi ngi leen di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko ci nas yu bees yi nga xam ne moom la nas, mu jëm ci wàllu industrialisation, jëm ci wàllu reforestation, maanaam gàncax yi ci àll bi, ak li nga xamante ne mooy programme yi nga xam ne moom la nas ngir gën a jàppale néew di doole yi ne ci àll bi, ñi ne ci réew dëkku taax yi, ak ñi nga xamante ne mooy programme yi mu teg mooy ci wàllu logement, ci wàllu setal réew mi ak yeneen ak yeneen. Man nag sama bopp maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci bi ma yebalee fii, fekk si leen ci dëkk bu tedd bii nga xamante ne wax dëgg Yàlla Maulana Cheikh Ibrahim Niass fi mu ganee àdduna, foofu dëkk bu sell la, dëkk bu tedd la, dëkk la bu nit ñi am yaakaar. Looloo doon kàddu yi nga xam ne président nee nañu jotale la ko, di la santaat bu baax, di la ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan, te di ñaan njaboot gi yépp ngeen ñaanal ko ci nas wi ak liggéey yi nga xam ne moom la ko sénégalais yi dénk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.